Mesdames et messieurs, très chers téléspectateurs, le plaisir de rouler de Dakar à Thiès, rien que pour chercher l'actuel phénomène du bongo. Son nom, c'est Lama Ndiaye. Actuellement, xam ngeen ni da doon def li nga xam ne moom moo di Sariti Lama Ndiaye. Sariti doon joxe li nga xam ne moom moo di ndogu. Donc fii ci Thiès, gis ngeen ko, les images parlent d'elles-mêmes. Foo sànni mbatt mu takk fii ci koñam. Témoignage yi doon ay témoignage yu touchant, ay doomam, ay xaritam, ay yaayam, ay kilifaam, ñëpp génn di ko témoigner que ni xare bu baax la. Donc moom Lama Ndiaye moom lañ seet si tey fii ci Thiès. Ginnaaw bi mu joxee ndogu ba pare, gis nañ fi artistes yëpp nag. Donc moo tax bi mu paree ñu war a séq ak moom waxtaan. Diagne Naar Mass ak waa Albourakh TV. Maa ngi lay nuyu sama xarit bi Lama Ndiaye, ma bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan.
Maa ngi ziar ñëpp, di sant Yàlla, di julli ci yonent bu tedd bi, di wax jërëjëfe Yàlla, jërëjëfe Yàlla. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di gërëm sama ñaari waajur yi, di leen ñaanal fu nu tëdd Yàlla na leen gën fii ñëw, kun fa fekk ak ku leen fa fekk. Di ñaan ci réew mi jàmm, Yàlla mi am jàmm, Yàlla na ko Yàlla may ñëpp. Di ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké ak xalifa généraux yi nekk ci réew mi yëpp, Yàlla bàyyi leen fi ba ci kanam ak kanam ak kanam ci barke yonent bi. Ah, di ñaan ci Sénégal jàmm, di fi ñaan jàmm bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal ñëpp. Ah, ku ci xaj ak Yàlla nga ci am.
Macha Allah. Lama Ndiaye, tey Thiès lañ la fekk ci bi nga may wax téléphone, da nga ne ma da ngay def lu ndaw rek, mais lu ndaw li mujj na doon lu mag. Qu'est-ce que ça te fait?
Waaw, do ñun ñoo ko déggandoo, ñoo ko yëgandoo tamit. Wax dëgg Yàlla, damaa toog rek ba si yàgg ma xam ni ah, réew mi métti na te jaxasoo na, nguur gi soog a toog. Wax dëgg Yàlla, toogagun fi toog goo xam ni mën nañoo satisfaire réew mépp, ndax gis nañ problème yu baree bari yuñ fi fekk te ñu xam ni réew mi neexul. Ah, dañoo sabab bu rek di ñaan ci Yàlla suñu borom. Su ma xëyaatoon suba, maa ngi ñaan Yàlla na ma ko Yàlla may ma defaat ko ba koor gi jeex. Te du koor gi jeexee, su ma ko Yàlla may, Yàlla nay boole bokk ak sama wërsëg ñi ma ko war a bokkal.
Kon lii du looy waaj, da nga toog rek nga ni naa joxe ndogu tey?
Non, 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 waajuma ko, wax dëgg Yàlla. Maa toog semaine bi 3 jours la 4 jours, waaw, ma ne pourquoi pas mënuñu koo joxe. Yàlla def ci nii mu ci def, gis ngeen ni mu demee, comprendre ma sax, wax dëgg Yàlla, barke Sëñ Tuubaa.
Tout à l'heure gis nga image yi, c'est nawle yi ñu dëkk ci koñ bi, waa Thiès ñëpp ñëw sa kër, fees fi dell oto yi. Bi nga gisee loolu tuuti nga tuuri xéwal.
Waaw, doy na waar. Bi ma ko gisee, wax dëgg Yàlla, yéem na ma lool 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 la sax, wax dëgg Yàlla, ndax barke Sëñ Fallou Mbacke woowu ma kenn wax la dara.
Ngi doon wax sànq ba sa xol tooy, sa yaay booy wax ci moom sa fa xol dafay tooy. Te maa ngi doon xaar aussi artiste bu siiw bu mel ni yow nga génn dem ber sa daara, dem Dakar ut fa appartement. Lu tax defoo loolu? Da ngay bañ a bàyyi sa yaay ginnaaw wala?
Su ma yoree benn 40 000 dama koy passé ñëw, du ma fanaane mukk fenn, parce que du ma musaana fan dem ba guddee 23 heures, sama yaay day woote, fekk tëdduma du tëdd. Sama mag a ngi di ma bàyyi ma fenn.
Même programme yi guddi yi sax.
Mais fekk ñëwuma bu mu xam ne ñëw naa du tëdd. Wax dëgg Yàlla, barke Serigne Touba. Waaw, loolu tax mu toog fii nag semaine bi muy gaañu, mu fekk ma fee, barke Serigne Touba, mu dugg ci biir ñu waxtaan, mu dugg ci salle de bain bi, mun ma fii dina yegg, waaye su yeggee damaa bëgg nga defar fee, ni ma sa mag yi bu leen mës a bàyyi. Mi ngi ci dëgg, maa ngi ci fen.
Dénkaane la woon.
Barke Seydina Mohamed, mi ngi ci dëgg, maa ngi ci fen, te du neexee Yàlla dama koy fekki. Mun ma sa mag yi bu leen mës a bàyyi, bul bàyyi mukk kër gi. Booba xaw ma lu muy wax, parce que samay mag booba ñoo ma yor, su ma lekkee ñoom la, su ma naanee ñoom la. Man laa bi ma njëkk a tëdd, sama mag moo dindi benn malaam jox ma. Sama mag moo dindi benn malaam, sama mag ji laa doon tëddal, kii toog nii laa doon tëddal benn néeg. Soo demee ba mën a sax defar birig, war ngaa gërëm sa ndey bu baax a baax, gërëm tamit ña la ko may nga def ko. Loolu la rek, waaw.
Sa yaay am na fu mu sori ci yow ci sa carrière de succès bi bu ko fi fekkoon.
Waaw, lool lool. Parfois àdduna, parfois instant nii mu ñett ma, doo xamee ku la bëgg ku la bañ, ñëpp dañ lay wuy si, ñi di la xeex, ñi di la gasal ay kàmb yoo xam ne danga naan déedéet, waaye Yàlla mi dara tëwul di la ci génne. Nga xam ne ndey ju liggéey kese la, yaay ju liggéey kese moo mën yenn yi. Du sama njàmbaar, du tudd gii ñu may tudd, man xawma sax lan la. Barke Sëñ Fallou, damaa sax jaaxal. Su ma demee ban ne ma il faut que doy génne, man nit ñi rek ñoo ko lii ci commentaire ni la ma il faut que duy génn mu wut sécurité bu koy gunge. Man maanaam sécurité sax damay gis bëgg ma. Assane mi toog ni dañuy gisante nii rek moom mu bëgg ma, du ma laaj dara, amul fukki dërëm bu may laaj, maa ko gënal karaw ba kanam dërëm. Site internet yi bi ngeen may gis di ma bëgg nii, amul, xawma leen sax, Bi ngeen di taal oto yi di ñëw, loolu dama am fayam. Dakar sori na, temps seer na, amu leen benn jot, mais ngeen bàyyi seen yite yëpp ñëw fii. Affaire yi bett ma lool. Loolu du dara, loolu ngërëmal ndey la. Maa ngi gërëm sama ñaari waajur bu baax a baax, di gërëm sénégalais yi, di wax ni samay bokk amu seen fay ak groupe bi ma nekk. Xadiloo mi toog yàgg nañ, dañoo yàgg. Man du ma bëgg di wax ci sama nit, du ma bëgg di wax ci sama nit du bari, dama bëgg di jëf ak moom. May ma jën jàngal ma ñuy nappee ko gën. Te nit ki day am kóllëre. Kóllëre mooy ñi nga daan ànd ak ba dara xewut, su la doon roy sax téye leen, téye leen. Su ñëpp di wax xamal li nga xam, ñoom ñu xam li ñu xam, nan xam yow yaay kan. Nit Yàlla day xencu lu baax, ndax doo xoolee prophète yi bari nañ trop, mais Seydina Muhammad moo ko ci gën a, waaye ne ci jikko la ko gënalee. Daa xool jikkoom ba mu nekk mu doy ko, mu ni man maa wax ni ku wax laa ilaha illallah, keneen koo ci teg ku dul Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bokkaale nga ko. Waaye loolu lu ci waay mën, kenn mënu si dara. Da Yàlla li si des mënul maa yegaleeti ndax sama xol tooy na. Mooy ñi ma nekkal ñëpp, maa ngi ñaan ci koor gi ñu nekk ñu dugg ci, ñu ngi koy ñaan ci barke Serigne Touba Mbacké. Damay jot, dama bëgg nga interroger sama mag ndax ñoom laa am. Keneen ku ma seedeel ku dul ñoom tamit seede ba kii wut, ndax ñii laa dëkkal. Sa lu mu guddi guddi fi laay fanaan, fu ma mën a dem, ku ne laa leen di indil, ku ne xam nga ñu.
Mais yaa ngi dégg ñuy wax naan Lama Ndiaye na jug ci boppam, ut ay ñaan, ut ay sëriñcu bi coow li bëree ñëpp naan Lama Ndiaye, Lama Ndiaye. Am na ñu naan am na say nawla yoo xam ne mën nañ jug sax yàq la. Est-ce que yow yaa ngi dégg kàddu yooyu pour defar sa bopp?
Waaw, nit du fekkoon mooy yàq nit rek, ku wat sa karaw dootu sëkk. Nit fekkoon du fekkee day jug pour yàq nit mu am, ku wat sa karaw dootu sëkk. Non, am na ñoo xam ne ay nitu Yàlla lañ, Yàlla moo leen bëggal boppam, luñ mën a mel baax na. Am na ñoo xam ne doo leen laale yàqu. Firnde la fan yi néew dara, rumeur bi daw na ci dëkk bi.
Nga déggee rumeur boobu yow?
Waaw, xol bu laab laa ànd ak ñoom. Yow mi li nga ànd ak man la la Yàlla fay.
Mais métti wu la woon?
Bon, xam nga itam méttiwuma. Imagineel ngay def benn affaire, nit ñi ñooy jug. Fi may taxaw di wax ak yow nii Jaañ naar, man leer na ma ne am ñu yor seen course di wér di ngir man, di ma ñaanal.
Du ñàkk de, waaw.
Non, barke sëñ Fallou mi ngi am, barke sëñ Touba, am na ñuy wér di ngir man te juruñu ma, xamuñu fu ma sokk koo, xamuñu man la kan.
Dëgg la.
Xam nga tax may baax baaxlu, parce que nit lu waay di wuyoo da ko war a nuru. Loo tax ma bëgg baax, li tax ma bëgg a nekk ci njub, li tax ma nekk bëgguma def kenn dara. Nit ñi dafa am luñ ma sas, dañoo sas ni kii ku yaru la, kii du baax la, mais suñ ko gisul du ma koy wane ci kii bi, wane ma ko au fond.
Mais keroog bi nga ko déggee méttiwu la, sa nawle fay nit pour mu yàq la?
Waaw, métti na ma ci d'une part, ndax li tax ma métti ma mooy jàmm rek laa leen yéene te xamante wuñu, xamante wu ma ak Ousmane, xamante wu ma ko, xawuma ko.
Méttiwu la?
Waaye nit ki man li ma neex ci moom mooy wane na boppam.
Dëgg la.
Loolu mooy am importance, mooy kii wan nañu boppam, war na ma ni ma nii lay jëfee ak man, moo ma gënal man koo xam ne damay wan damaa bëgg te bëgguma. Faux type la, faux type. Am na loo xam ne mënuma kaa wax. Xat loo ngi nii toog te bëgg naa ngeen jël Fallou Ndiaye ngi nii toog, parce que samay mag nekkuñu fi, ci jigéen ñi mënuñoo wax, ah ndax ku mag ki wérul, waaye moom mën na toog wax. Xaadim léegi la fi jógee insister, woote na sax téléphone, ñoo bokk ndey ak baay, moom it doomam la jël, doomam la jël may ma suñ kër, ni ma ay yaxam laa la laaj, doom bu jigéen muy taaw moom kasa la kii doom ak ni mu neexee, ni waat tif tuddee sama yaay, te ñoom ñii ñëpp ku ci nekk dana tuddee sama yaay, te ku ko ci tuddee maa koy ngénte, dërëm soxloo ma ko ci yow, parce que Seexul Xaddim xëy na ñoo ma jàppale wallaahi.
Jërëjëf Lama Ndiaye. Maas ñu waxtaan ak magam, bu ñu noppee doo koy daaneel ak Lama Ndiaye. Yaaram, ñu ngi lay siyaar, tur bi naka la?
Waaw, ñu ngi doolee ziar. Man Sëñ Fallu laa tudd. Waa di leen doolee ziar bu baax a baax a baax. Waa di mag ci Lama. Wax dëgg fa Yàlla daanaka di porte parole famille bi it. Waa te wax dëgg fa Yàlla loolu bu amee gannaaw bu ñu sante Yàlla julli ci Yonent bi, ñaanal suñu ñaari waajur, Yàlla defal leen jàmm fa ñu nekk, Yàlla woyofal suuf seen kaw. Loolu yëpp bu amee ci samay mag la rek ak ci ñoom ñii, ndax wax dëgg fa Yàlla ñoom man bokk naa ci ñi gën a ndaw ci kër gi. La ma li ma ko magee tax koo bari lool, waaye ñoom ñëpp it dañuy maase jox ma seen kàddu, jox ma seen lépp daal. Wax dëgg fa Yàlla ma koy rafetlu, di leen jotali nuyoob suñu taaw bu góor muy suñu baay di Modou Marème, ak nuyoob suñu taaw bu jigéen di Ndey Jóob mu fii suñu yaay tey jii nii. Di leen ñaanal Yàlla defal leen gudd fan ak wér, defal leen ay xéewal. Waaw.
Yan témoignage ngay def si sa rakk? Nga gis ko mu doon bi mu ñëwee ci bongo bi yàggul, waaye léegi bokk na ci artistes yi gën a déglu ci réew mi. Loolu xaaraan nga ko ci moom wala lu la bett la?
Waaw, loolu bettuma parce que ñun suñu papa intellectuel la woon. Waaw, wax dëgg fa Yàlla suñu borom defaloon na ko xéewal. Suñu papa Yàlla defal na ko ñi njëkk am xéewal ak ñi njëkk am wërsëg ci Thiès, moom ci la bokk. Te intellectuel la daanaka, comme lii la ma wax léegi, demoon nañ sax ba Senghor woo ko pour bëgg koo def dugal ci politique, waaye comme ñun ñu yare suñu ngor mayuñu ñuy dugg ci yenn détails yi nii, parce que suñu papa loolu la ñu yare. La ma nag wax dëgg fa Yàlla nii rek la mën a mel, nii rek la mën a mel, parce que ñun dañoo judd ci ngor, yaru ci ngor, ñu gis suñu papa mu nekk intellectuel. Tey jii nii li la ma wax léegi, ñun ñëpp ku ci nekk ci milieu ba nga yëngu dañ la faa respecté, daanaka kilifa nga fa, ñun ñëpp ba ci suñu grand frère. Kon tey jii nii moom bu melee nii, wax dëgg fa Yàlla am na ci loo xamante ni duñu bett, parce que xëy na peut-être lu ñu Yàlla defal la, jaarale ko ci suñu ay waajur, jaarale ko ci tamit ci suñu ay mag ñi nga xamante ni li ñu ab tegale bu jubee te daanu ba jiitoo jub loolu. Parce que bu ñu fekkee suñu mag ñu jub comme ni ngeen gisee la ma tubaab fakàlla macha allah, ni ngeen ko gisee noonu mu mel, ñun ñëpp noonu la ñu mel. Ñun ñëpp boo ñu gisee da nga xamante ni ñii xëy na la ma boo ko xoolee boo bu dul bu yëngatuwul sax jouer, bu toogee doo xam ni kii artiste la, parce que noonu la mel, calme, dal, jàpp suñu njàmbur. Lii nii mu nekk nii polyvalent la ci tubaab fakàlla macha allah, parce que li mu wax keroog xëy na léegi rek lañ gis la ma muy bongo, mais lépp lu artiste fu artiste di jaar, jaar na fa, jaar na ci tëgg sabar, jaar na ci ngénte yi, jaar ci ceet yi, jaar ci simb yi, jaar fi mu war a jaar fépp, pratiquer art bu baax. La ma bu tëggoon sabar nga ne la ma sabar la gën a mën. Jour bi la ma njëkkee tëgg suñu kër famille bu mag, samay raqu papa ñëpp dañoo jug taxaw, sama ay yenn doomu baay yoo xamante ni seeni famille ay famille géwél yu mag lañ, muy waa jàmm gën, waa kër Doudou Gueye Niang, ñoom ñëpp dañoo jug yuux ci lu mu dug tëgg. Bi mu demee ba commencé def bongo it, ba mu dellusee xew am fa ñu woo ko, bi mu ñëwee bi mu commencé mbokk yëpp a jug taxaw, ñëpp ñëpp ni lii c'est incroyable. Mais xëy na ñun ñi muy dëkkal chaque jour muy répété xam nañ kii fan la toll. Waaw, parce que wax dëgg fa Yàlla day tëju biir saalam bi mook ak groupe am yëpp di liggéey nag, dafay liggéey parce que dafay li muy def daf koy répété, xam nga, teg ko ci axe, ànd ak gaayam yi ñoom ñëpp ñu bokk di liggéey. Te it wax dëgg fa Yàlla gaay yi tamit ànd ak moom ci ànd bu rafet, nekk ak moom ci nekkin bu rafet. Ba muy commencé li dal gënoon a dalal sama xel bi la ma di commencé dëgg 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 di dugg ci milieu bi nii, boo setul kilino doo bokk ci groupe bi. Am na ñoo xam ne am na benn jour benn booy daa ñëw sax fekk gars yi dem, mu ñëw ni ma waa gars yi dañoo dem, man ko yow xam nga ni gars yi dinañ dem bala fi parce que yow normalu. Boobu tamit laa ko gëj a gis ci groupe bi. Groupe bi ñëpp a set, amul tux, amul def benn lenn loo xamante ni waa lu incorrect la, ñoom ñëpp dañoo correct, clean, wax dëgg fa la yaru nag. Bu ñu waree jouer dañuy jouer, bu ñu waree jouer bu ñëwee toog kaf ree, ku ci nekk nekk ci li nga war a nekk. Wax dëgg fa Yàlla di leen sant ñoom it, ñoom ñëpp di leen gërëm ci ànd bi ñu bu rafet bi ñu ànd ak ñoom, ñoom ñëpp nag kaw ba suuf ku lim da ngay juum. Wax dëgg fa Yàlla loolu yëpp it ñu ngi ciy kontaan. Wax dëgg fa Yàlla it gannaaw buñ leen santee ñoom waa groupe boobu yëpp, Parce que yàgg nañoo ànd. Gannaaw bu leen santee di leen gërëm, ñi ngi sant di gërëm Gaynde Waalo, ndax wax dëgg fa Yàlla yàqul meew mi, yàqul meew mi. Bi mu ñëwee dafa apporté, ñëw rek bokk ci groupe bi, dafa ñëw indaale. Lama dañ daan toog di waxtaan, man ko Lama, est-ce que doo ut ménagère bu gën a xaw a kii nii? Mun ma noo kii seetaan ko rek. Mais wax dëgg fa Yàlla man de kontaan naa, li ma gis dal na sama xel, te it gëm naa ni lu wóor la, ndax bi mu ñëwee am na lu mu apporté sérieusement. Kon loolu it dañ ko ciy sant di ko gërëm, di ko ci ñaanal Yàlla li mu yéene Lama, ñu ngi ko ciy ñaanal moom it Yàlla na am lu ko raw. Lama mi it seetaanuñu benn yoon, parce que mënoon na ni ah am naa samay mag, Yàlla suturaal na leen, am nañ seeni wërsëg, mën nañoo yor seeni kër, aw ma fi jabar, aw ma fi doom. Waaye dafa jël njaboote ñëpp, njaboote ñëpp, di jël alalam moom it di dépenser comme ñi nga xamante ne ay magam noonu lañ koy defee, moom it mu koy defee noonu, di jàpp ci kër gi bu baax a baax. Yenn saa yi sax mu ñëw wala mu teel a yeewu daan ni loo leen di togg reer, ñu wax ko nangam lañ bëggoon a toog, mu ni noonu nañ def nangam, jël xaalisam joxe. Yenn saa yi man mii maay ndugg ji marché, ngoon maa gi maay supporter Ndey Faatu wala ma supporter kenn dem marché, ñu ndugg li ñu war a togg reer yëpp ñu indi. Te loolu yëpp waa lu kii wax dëgg fa Yàlla, ñàkk na nag ay waajur, metti na trop, metti na trop, parce que ñàkk waajur neexut, ñàkk waajur neexut. Waaye suñu borom dimbali nañu ci kàttanu Yàlla ak suñu mbaaxu ay mag ñu suudewu, duñu mer, duñu xuloo, duñu werante. Kii mag bu jëlee décision ba pare kenn doo ci teg baat. Wax dëgg fa Yàlla mënoon naa gis boppam nag. Li mu wax sànq ni kër baayam gii la am, lu dëggu la, ndax fi mu toll nii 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 lu mu bon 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 suñu borom wërsëgale na ko lu mu jëlee appartement. Mënoon na jël appartement dem di fa defee ay yëfam wala mu toog foofu noonu, su boobaa luñ ci mën dara lu dul wax wax ba sonn rek bàyyi. Mais dafa am yar, am teggin, ba pare diggal ay magam, te ñun duñ ko seetaan mukk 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 mukk. La ma fu mu nekk ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Te it nag moom day ñaanal boppam, gannaaw boo ko ay waajuram ñaanalee ba pare day ñaanal boppam, ndax kuy jug di def lu baax, di dimbali nit ñi. Man sax yenn saa yi ma génn am ku ma nuyu jàmmasante ak man laaj ma ko, su ma ñëwee dama naan ko mère diw wala sëñ diw ja nuyonte nañ, laajte na la, jaar fa nga seet ko, nga jël dara nga jox ko, parce que xam naa ni amaana soxla na. Te loolu yéene bi nga amoon ci sa waajur yëpp def ko ci waajur yooya. Te it loolu ku koy def it yaa ngi ñaanal sa bopp. Beneen bi ci tegu mooy ku jàpp ni dañ koo seetaan yaa ngi nax sa bopp. Ak ami mbokk, lépp lu doomu aadama mën mën nañ ko. Li ñu ñor rek mooy comme li ma wax gars yi sànq, wan ñu ak yar, wan ñu teggin, jaay ñu taalibe, parce que alul àdduna neex na trop, waaye fi lañ koy bàyyi. Loolu lépp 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 fi lañ koy bàyyi. Kon tey jii nii lépp lu am rek nañ ko rafetal, nañ ko baaxal ba mu baax. Xanaa di ko ñaanal daal Yàlla defal ko jàmm, defal ko carrière internationale. Lii ñuy wax nii nii ci ay yenn cérémonie yi muy dem nii, lii nii baax na trop, waaye ñun fi ñu teg suñu bët wax dëgg fa Yàlla romb na fii. Liñ ko yéenee romb na ay affaires yii nii nii, waa ay xew romb na yii. Ñun fi ñu teg suñu bët te ñu ngi ciy liggéey, moom mi ngi ciy liggéey ak groupe am, ñun famille it ñu ngi ciy liggéey lépp lu ñu mën, parce que dañoo bëgg wax dëgg fa Yàlla carrière bu exceptionnelle, carrière bu extraordinaire lañ bëgg. Te it wax dëgg fa Yàlla mi ngi koy wone, ndax boo ko dégloo par rapport ak ñeneen ñi nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla cin bokkul safin. Te wax dëgg fa Yàlla tey jii bu ma man wax dëgg ndaw la de, catuwuma ko, te it Yàlla bu ko cat jàpp. Su ma ko doon classé, su ma ko doon classé dama naan compétition bi moom waru cee bokk, ndax du seen morom. Parce que ku doonu sa morom munoo compétir ak moom. Bu doon course la, dafa daw ba am trois tours, ñoom ñuy soog a commencé, kon du seen morom. Te wax dëgg fa Yàlla ñoom yi li ñu tal moom talut loolu, te yaruñu ko ci loolu. Na xool kanamam, xool liñ ko sant mu def ko. Ay ndeyam ak ay baayam yëpp loolu lañ ko sant. Waaw, ñu ngi leen di gërëm di leen sant wax dëgg fa Yàlla, di ñaanal waa kër gi yëpp, di sant di gërëm Muudu Marème suñu mag ak Xaadim Ndiaye, Ndey Diop, Pam Maguette, Mami Ndiaye, ñoom ñëpp, Omar, Pa Ibrahima, wax dëgg fa Yàlla kontaan nañ ci ñëpp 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 ñëpp. Ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp.
Kontaan nañ lool.
Alors Lama Ndiaye, peut-être li Sénégalais di laaj balaa ñu ñëw ci moom, lu tax nga ñëw rek nga différent ak gars yi ci góore ñi la bëgg ñu bëri, est-ce que xam nga ni loolu tax ñu bëgg la? Maanaam Lama buy bongo du ci def yëfi jigéen, du lamsal, du regaju, def yi gars yi di def. Lu tax nga indi sa style boobu?
Ah, yow kay yaa ni góor ak jigéen kay.
Mais gars yi defuñ loolu de, gars yi moom dañ koy nooy ba mu nooy nepp. Am na sax ñu ne taasu day nooy.
Ah waay, waaye ñoom la. Xam nga nit ki moom, nit warul xas kenn. Loolu ñu mel, Yàlla moo leen bindee noonu.
Ah déet, gars yi Yàlla bindewu leen noonu de.
Non, non, noonu lañ mën a dundee. Waaw jaaj.
Gars yi ñoo ciy rax de, Yàlla bindu leen noonu de Lama.
Jaaj jaaj, man daal xam naa ni moom jullit laa, murid laa, bokk naa ci famille bu baax, te góor laa, góor Yàlla tigi laa.
Waaw. Waaw. Mais tu es à l'aise boo koy def?
Waaw, ah waaw.
Forcé woo ko?
Ah non, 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 amul benn lu ñu ci forcé.
Forcé woo ko?
Luy ñëw naturel la, naturel rek lay ñëw. Maa la ko wax de. Ñu ñëw nag, lii métier la, dañ cee nekk nii def ko métier, moo ñuy suturaal, ñu si dimbali doomi aadama yi, waaw.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Lama Ndiaye, da ngay répété
Tout le temps.
parce que yi ngay wax, li nga wax Balla Gaye, Bal doomu mbër day nduru mbër, ñu xam ni mbëray baayam. Mais loolu Lama, loolu ñëpp wax nañ ko, mais yow bi nga ko waxee daa wër àdduna.
Waaw, te loolu day génn sax.
Dégguma.
Dañuy génn yu bees tàkk ci korte gi.
Single nga koy def?
Dañuy dugg single, duñ ci wax loolu rek de.
Ak lan? Mais loolu nag single la.
Waaw déet, luy naaw a neex a sànni, luy naaw a neex a sànni, te ñoo féete kaw. Yàlla nag su la dimbalee da ngay sant Yàlla, da ngay sant sa Yàlla mu may la xel mi, may la fit bi, may la jom ji, may la nit ñi bëgg la. Du sax njàmbaar, da nga koy sant, xamal ni ko li nga may defal nii neex na ma. Nangu naa ni nit ñi bëgg nañ ma, am na fu ñu ma teg, nangu naa ni Yàlla teg na ma ci kaw. Kuy wax yaa ngi may tudd. Du ma génnee ci réew mi, yëguma woon ni sax nit ñi toll noonu xam nañ ma. Kon du ma demee ba nit ñi toll nii xam ma. Wax dëgg Yàlla, sant Yàlla laay def, wax dëgg Yàlla bay fecc. Mooy lu doy waar mi ngi génn ci korite gi, ndéwénal daal incha allah rabbi du neexee Yàlla mi ngi génn.
Yaa woote guerre tey ñu sànnante ay xeer.
Yaa woote guerre kaay ñu sànnante ay xeer yéegugul, dañoo ñëw rek fekk ko noonu ñu wax ko, dañ koo caf.
Ko noonu. Lama Ndiaye wéerul yaay xaw ma lan.
Seytaane bi man la jox bopp.
Waaw.
Loolu tamit day
Mais Lama yooyu dajale ko def ko album. Mais yii ay it la, yii def ko bu nekk single boppam.
Mais génn nañ ko, gisoo single bi mu génn, damaa xool it yu baree bare ma def ko ci.
Nga boole ko fa.
Te it yi nii lii ñuy def nii bi ñuy defaat bi tamit, xam nga fii kekk la, nen du fi bonde.
Waaw.
Ñu ne xale yi ñoo ko déggandoo, teggi leen seen bët ci jëkkëram balaa ngeen a jooy ba wadd. Bi Yàlla ne ku bëgg kii moo yëkkati woon loo xam, ma ne xale bu ko sar ma ne ñus ko ñàmpe kanam, yooyu yëpp.
Beneen bi nga wax njar xaw ma lan nag.
Bala
Am na bi nga naan njarum soow xaw ma, am na boo wax daal ba dugal ci njarum soow.
njar mun tëmbal galaas day dindi stress, stress iñaan da ko def.
Waaw waaw loolu.
Ah, sa fii di xasan.
Waaw, mais
Waaye loolee sunu link moo ëpp doole. Dama ko tenté jouru kii Mam Ndiaye bi ñuy defal Mam Ndiaye kii savon surprise, mooy anniversaire am bi. Ma jeeg bu saag bi docteur Po ñëwee, maa ngi ko docteur sunu link ëpp doole, sunu ma fiyaaw gën a wóor. Ma ne sunu link ku nu neexul da nga fee bokkul, baa nga bëgg a bokk kenn boole wa sa fii di xasan. Keroog émission ba maa ngi dégg artiste bi sama xarit bi Assane Cheikh naan bàgg bi ndoor xëccoo moo ko moom, bàgg bi ndoor xëccoo kat.
yéen ñaar ko moom loolu.
Waaw, bàgg bi ndoor xëccoo kay.
Est-ce que jëloo ko yow it nag boobu nag?
Waaw, bàgg bi ndoor.
Wala yaa njëkk a woy boobu?
Waaw, non, xam nga tey jii damaa wax ni taasu jëndee ma koy dee te lu ma dee ma jëngal naan.
Jëngal naa waaw.
Ma ni ta kaasu leeri waxkat yi fi nekk naan naa ci ba màndi, dégg lu naan ba màndi, man la ma xëccoo waruma, te du ñuy xëccoo kër waxkat yi dinañ ma jox sama wàll, am naa ci parole.
Dëgg la,
Loolu laa waxoon, moo tax xëccoo waruma.
dëgg la,
Waaye lu ci waay mën bal ba tàkk na, bàgg bi doon xëccoo yow la ñu ko takkal, bi ma koy génne kay.
macha Allah. D'accord, d'accord. Lama Ndiaye, gërëm nañu la bu baax. Foo toll ci soxna si? Parce que fii ñu ñëw nii moom maas fii soxna rek fi manqué, nañu waxante dëgg nag. Ah, ñëw fii ay booy bee di la awu di ñu tegal ay ndogu.
Sama tuur bi bëgg naa xadiloo, sama tuur la.
Ah
Maa ngi gërëm artiste yu Thiès yi, maa ngi gërëm artiste yu Thiès maas. Te artiste yu Thiès dama bëgg sunu politicien Thiès ñu jàppale seen artistes yi, ñu leen di dooleel.
waaw,
Doo gisee sa artiste di génn ji di defi combat di prouver.
di prouver. Waaw, te surtout yow dañu naan Thiès yow ko, donc yow da ngay def li ñu naan marketing territorial, yaa ngi jaay dëkk bi yow.
Wax dëgg Yàlla Maodo Malick Mbaye, Maodo Malick Mbaye président JIMA, maa ngi koy gërëm bu baax, mi ngi jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax.
Génn war nañ la jàppale.
Moussa Lo PDG groupe l'essentiel, bëgg naa ngeen déplacé wu ñëw ba fii fekk ko fi. Moussa Lo, Maodo Malick Niang promoteur bi, mbokk mi yaay Wally Seck, démb enveloppe la ma yónnee, Def ci xaalis bu bari, ma nga Europe nekku fi, muy nit ku baax, l'homme social, gaynde Thiès laa ko tuddee.
Ku baax la promoteur. Ndeysaan.
Foo jëm yóbbu ma, foo jëm ñu ànd. Maodo Malick Niang dootuma ko bàyyi te duma bàyyeeti. Maa ngi gërëm bu baax jatu c'est bon Ndakaaru. Léegi laa toog yëg ko, waxul ma ko kenn parce que damay waaj bis maas, dañuy waaj bis, damay waaj bis.
Ban bis la noonu?
Damay waaj dîner, damay waaj guddi fans yi.
Fan la noonu?
Fii Thiès dañuy waaj dîner Ndakaari.
Grand Théâtre teel na maas.
Ndakaaru, Ndakaaru waaw.
Grand Théâtre du noonu de maas, dafal nànk rek.
Damaa bëgg a bégal Thiès ba pare.
Dana ko feesal mais na bëggal Thiès ba pare.
Thiès awma seen fay, dama leen delloo njukkal. Ñu jàpp nañ date bi, dinañ ko jàpp mu gaaw. Communication bi Jaañ naar da ciy ne. Xam nga ni site internet yi moom kenn du dem ba leen. Jatu c'est bon léegi la ma yónnee xaalis. Borom BCEAO. Jatu c'est bon nit ku baax koo xam ne lebal nga ma teraanga nag, waaye di nga xam ne gor nga ko lebal. Su ma demee Dakaaru heure lu ma naaja naaja jatu be jatu c'est bon gaynde Waalo mii moo ma ko yàqale, waaye yàkkam bi foroxul. Lu ma naaja naaja heure bu ma woo laa koy woo ne ko jatu maa ngi nii ci yoon bi, fekk ko BCEAO. Artistes yaa ngi nii ñu mën a woy torop torop. Petit Bas Pambay Baba Se mii toog taasukat la, waaye lii ñu ma def nii rey nañ ma rek te gor laa.
Aw laa rek.
Waaw, man rey nañ ma rek. Léegi ñi ngi sant bu baax a baax a baax, di sant suñu ñaari waajur, di wax ni kontaan nañu. Bala ngaa tëj nag bëgg naa Khadilou mi toog, waaw, moom mu sànni.
Khadilou, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Kaay nii, kaay nii, kaay nii Khadilou, ñëwel nii. Khadilou moom laa gis mu yor direct yi yenn saa yi. Ah, Khadilou yenn saa yi moo yor direct yi, daa mel de moom laa gis mu yor direct yi. Ayca Massamba, ba léegi ñu seq ak waxtaan waa kër Ndiaye, waa kër Lama Ndiaye. Kii nag moom mooy Khadilou. Mais Khady, maa lay siyaar.
Maa ngi lay fay.
La noirceur d'ébène.
Billaay, maa ngi lay fay bu baax. Waaw, loolu am na.
Lan nga ci Lama?
Lama sama rakk la, ndax Yàlla moo ñu boole ñu ànd bi dara nekkulee dara. Li mu wax rek ni mënuma nit, mënuma wax ci sama nit, damay ñaan Yàlla bàyyi ñu. Loolu moo am sama digganteeg Lama, ndax dama ànd ak moom ba ànd bi far ëpp ma doole, te bi ñuy ànd liggéey moo ñu boole woon. May taasu, Lama di ma bongool. Ñu dem ba maak moom suñu jotee, suñu kilifa yi ñooy toog, ndax ànd bu nekk day am jote. Lama dem ba attaché wu ci man, bëgg ma bëggeel boo xamante ni nit di nga bokk ak moom ndey ak baay sax te du la bëggee noonu. Lama moo gën ci man, moo gën ci samay doom, moo gën ci sama famille, gën ci samay soxla. Tey su ma meree man, su ma meree man Khady Lo, Lama Njaay merle ma. Lama bëggul dara lu ma naqari, bëggul dara lu ma naqari. Dama ànd ak moom nag, ànd bi rafet, mënuma ko fay, Yàlla laa koy ñaanal. Li leen nit ñi wax ci moom, lu ñu wax rek am na luñ ci bàyyi. Man Lama mënumaa wax ci moom, ndax Lama am na yar, Lama am na teggin, Lama am na respect. Tey fii mu àgg kenn mënu koo seede, seen waa kër sax am na luñ ci xam, waaye man mi mu daan àndal ba 4 heures du matin, ma daan liggéey di yëkkati xaalisam di ko fay. Su ma ko musaan a fay, bala moo def dara daay yëkkati ni ma: "Khady Lo, sama yaay laay jëndal lii ak lii." Dina jënd banaana, dina jënd fruit, dina jënd dibi, lu ne mu tegle. Lama bu yaayam feebaree day yàqamti nga jox ko cachet ba mu ñëw indi ko seen kër, jënd ordonnance yi, def li war ci yaayam. Mu doon nit ku baax. Lama du sàmba alaar, te barke Serigne Touba Mbacke maa leen ko wax, ku ko xaar day xàddi. Xam nga lu tax ngay xàddi? Ndeyam dafa liggéey, te moom bi ndeyam liggéeyee, Lama bi mu dikkee këppul liggéeyu ndeyam. Lama yàqul liggéeyu ndeyam, ñàkk a yàq liggéeyu ndeyam moo tax nga ànd ak say morom. Lama musul tux. Maak moom bi ñuy ànd ñaata at nga jóge ci maay, ma jóge ci Abdou Mazib, ñuy ànd maak moom, ànd bi rafet, dara musul ñaaw. Lama musul tux, musul naan, musul sol sol bu débordé, musul def yëfu jigéen, musul def yëfu banditisme. Baax, am yar, am respect ci doomu aadama. Nit nag kenn du ko lekk, kenn du ko naan, dañ koy jëriñoo. Te Lama am na njëriñ, am na suñu jaam. Man maak moom aar booleetuñu, damaa mel ni ku bokk ak moom ndey ak baay, te loolu moo ko def ci moom. Bu ñu demoon tournée lu mu sori sori, su ma tëddee nii, Lama day tëdd nii ci suuf. Lama bu ma xëyee sama kanam lay njëkk a xool. Man Khady Lo, su ma bégee mu bég, su ma amee lu ma naqari da nga koy gis ci Lama. Barke Alaaji Fàllu, Yàlla nag laa koy bàyyeel. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla yokk ko, defal ko gudd fan gu ànd ak wér. Fi mu bëgg a àgg ci aar, Yàlla na ko fa Yàlla àggale, ndax bu ko fa Yàlla àggalee mu neex ci ñun, neex ci ñëpp, rawatina man. Lama jomm naa lekk dërëm bàyyi ma, mënu ko sax. Kii mënuma wax ci moom, Yàlla laa koy bàyyeel. Ku lay topp ba di la topp ci sa néegu sëy, Kooku bëgg na la. Paren saa yi dina am problème sama sëy, du ma gis sama mag bu ma bokkal ndey ak baay. Barke Alaaji Fàllu, su ma tourné la ma laay gis sama wet. Dama taxaw fépp. Maa ngi moom bu ñuy rayante ku ko fekk dañ ciy génn, magam yi mu bokkal ndey ak baay. La ma jote na ak sama jëkkër di jël samay bagage mu dikk taxaw sukk ci samay tànk di jooy. Loolu koo bëggul wala yërëmoo ko wala yëgoo ko du ko def. La ma damay tëdd ba guddi, la ma maa ngi nii tëdd, demuma programme, defuma dara. La ma yónni cag-cag mu indi reer samay doom, bu amul mi ngi nii toog, du ma fenal xale. Dama naqari deret, du ma fenal kenn. Lu ma la wax ci man la nekk, su ma la nee tey laay dee, tey laay dee. Mais sama rakk ji féete na ma foo xamante ni nit bokk naag nit ndey ak baay te féetewu ko fa. Moom rek moo ma wéttali, Lama Njaay rek moo ma wéttali. Dama koy wax ci kaw sama digganteeg moom nag, pour nit ñi noppalu, ndox ak suukar la, yëngal naan wala yëngal tuur. Ku dikk ci Lama nga may fekk, te ku dem ci kàttanu Yàlla fi nga may bàyyi. Loolu rek laa bëggoon ñu xam ko. Mënuma ko fay, moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na. Li ñuy sekk mbindeef du ko xam, li ñuy def mbindeef du ko xam. Man su ma defee déli ñeme naa taxaw ni Lama Njaay def naa lii. Lama du baadoola, du weer doomu aadama. Lama maanu na, Lama muñkat la. Te bu ma ci Yàlla xiiree damay xëy di xuloog Lama Njaay suba ba ngoon jot. Lama musuma tontu, musuma ni xadiloo sa bët bii suufa ngi ci. Te lu ma neex ak lu ma saf laay def. Yaram bii mu yar ni nii mu tooge nii, Lama loolu mooy natiiram. Lama nii mu mel nii, nit ñi di ko wax di ko laam-laamee naan ne na ci moom ak nekkul ci moom, loolu mooy natiiram. Bu la bëggee bëgg na la, bu la jàppee jàpp na la, gor la. Damay tëj sama kër di fi añe, di fi reere, di fi ndekkee. Su soxlaa lekk du fewu ko fenn. Xadiloo yaa ngi sa kër, ma ne ko waa sama digg lal maak moom, caméra du tàkk, dara du tàkk, maak moom ñuy waxtaan lu nit dul yegg. Kii dama bëgg ba sama caat mi may nàmpal xam ni moom mii dama bëgg. Su ma amee problème du ma woo kenn, sama téléphone bi allo la ma wax ko li ne ci sama xol, foo nekk la may njëkk a wax, bala maa daaneel mu gaare taxi ñëw. Bu dikkee li ma bëgg la may defal, li ma neex la may wax ba sama xel dellu si. Dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ko. Te sénégalais yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñëpp, rawatina Thiès kaay gii, ndax ñëpp bëgg la ma, ñëpp bëgg la ma, ñëpp ko dooleel ba tax la ma àgg fii mu àgg. Waaye yow loo am njaay, sa yar ak sa teggin moo la ko may. Loo am fonk sa ndey moo la ko may. Groupe la ñu woon, man la woon Lama Njaay, Petit Njaay, Youssou Bey, Jibi Gay mii tey ak Aliou Mbuub mi la tudde doom. La ma sa xaalis musta jar cigarette. Lu mu guddi guddi su ma nee Lama Njaay sa cachet ngi nii, mu yóbbu ko ci yaayam direct. Te dama la doon wax ni Lama dangay raw say moroom. Te barke Alaaji Fàllu Mbàkke booba sa ndeyee ngi dund. Bi ma mujjee wax ak yow, sa yaaya taxaw fii ni ma yàgg la ma du ngeen ay xarit, da ngeen a bokk yaay. Ca loolu laa téye la ma la yaayam ba dama koo wax 20 fan ma dem Dakar, yaayam la ma woo ma foo nekk, ma ne ko maa ngi Dakar, mu ne ma sama yaay gaañu na. Kon kii mënatuma ko def dara. La ma lum ma def bëgg naa, la ma lum ma wax bëgg naa, te du ma def te du ma wax. La ma Yàlla na la Yàlla taxaw. La ma Njaay ku la xaar Yàlla na xaddi, Yàlla na nga yokk ni sóoróolu Touba bi ñu tuddee Lamp Fall. Yàlla na nga bokk ci multimilliardaire Serigne Touba yi, parce que yow boo amee kenn du sonn, te boo amee man mii di sama du ma sonn. Li nga wax ak man loo dul wax ak Mami Ndiaye mi nga bokkal ndey ak baay, te taxulaa doon Samba Alaar, parce que ni nga mel ci man la tax koo xamul noo koy def lim la defa tax. Man mënuma wax ci yow te duma wax ci yow dara, damay bàyyi ak Yàlla. Boobu ba tey maa ngi soogay tiim mi ko wax, mënuma wax, yow xam nga li ci sama xol. Billaay wallaay taalaay, Yàlla rek laa lay.
Yow yaa amal jàmm rek, moom mooy manager bi.
Waalo mu ni genn waalo mais may fekk Ndakaar Ousmane Tall. Seex yi tamit bëgg naa ngeen jël leen. Seex yi soxna May, soxna May ñoom it xam naa ni ñu ngi.
Xam naa tey moom dañu koy def benn plateau bu inédit rek maas, bu ñu amee benn 45 minutes sax ça vaut le coup, parce que dañoo jógee Ndakaaru, donc te Lama moom jaral nañu ko franchement.
Mënul ñàkk ndax oto baa ngi te gaynde waalo, ana gaynde waalo,
Ñun moom
gaynde waalo maa doog a aram soxna bi
boo amee taalibe rek lépp gën koy mën a am ci gaay.
ma saar mata yërëm booji.
Lama sa waay yaa ngi jooloo xale yi,
Ah
yaa ngi jooloo ay sax sama xarit bi nga xam ne borom teint noir bi.
ok, doy na doy na waar, doy na waar, doy na waar. Nit ku baax la, nit ku doo ko jegewul nag doo ko xam. Parfois damay gis xadiloo nit ñi di ko yàq, ma ne ko noppi rek, muñal rek, dañoo xamul ni nit di gënee nit nag duy sang du ko summi. Ñu dañoo regg démb tey soog a ñëw. Kuy wax naan ñii
Succès bi leen fi indi, xaalis bi.
déedéet, kuy wax naan ñii ay weñ lan fu tooy ñu takk diw ragalal diw, dañoo xamul.
Waaw loolu la waaw.
Gis nga Maam Ndiaye Savon mi xadiloo mi jël ko def ko ci xel xolam. Waaye yow sàcc rek a bëggul ku ko yëg, ku la yëg nga yëg ko. Kuy toog sa life yéeg ca kaw nga naan ana diw, ñu ni mu ni woo leen ma diw, dama am bis sàngam Kii jour bi ñu koy yàq keteme, jour boobu daa jël xaalisam teraangam di ko Yàlla dénk, mu ni maam dañuy taral, dama koy tarale. Man bëgguma écran bi ma koy yëkkati di ko jox, ni ko damaa bëgg soo demee nga joxal ma lii Maam Ndiaye Savon. Dama ne ko bu écran tàkk te bu kenn ni Lama Ndiaye mooy, parce que bëgguma ñu naan Lama Ndiaye ngay ndawtal, parce que du ma góor guy ndawtalante. Ku ma war a dimbali na naa la jàppale ci sutura, comme ni ngeen koy gisee nii. Après mu ni bam loolu la rek, mi ngi wax lu baax ci man, waaye kenn gënu ko. Gaynde Waalo bokkum yaay Ousmane Tall.
Maas ba léegi ci biir famille bi ñu mais gaynde Ana waaw, baal ñu jël Seexu Yàlla après jël gaynde.
ana Yàlla yi.
Salaamaaleykum, na ngeen def yéen?
Ñu sant bu baax.
Yéen ngi si jàmm?
Ça va.
Yéenay Seexu Lama Ndiaye yéen?
Xanaa waaw.
Noonu tudd?
Soxna May. Soxna Astu.
Chaque fois suñu frère la, du écran yi moo tax. Moom xam na bu baax a baax a baax. Ñun ak moom du woon du tey, démb la. Mu jël suñu famille muy Wele Mbaye nga xamante ne ñoo bokk ndey ak baay. Muy xaritam, à chaque fois day wax que ni sax sama yaay mooy yaayam. Ndax xëy na kon cër ba mu am ci kër ga moo tax. Suñu présence fii nag xëy na dina am ñu jaaxal, dina am ñoo xam du leen jaaxal. Ndax ñoom ku ñu xam xam ne ñooy waa Xafaanyo Beauty, jumelles yi nga xamante ni ñoo yor salon Thiès. D'habitude sax li ñuy génn bariwul ndax suñu temps mayuñu ko. Mais ak koor gi nii tey bu ñu jógee ñëw ci këram gi, dañuy wax rek nit koo xamul noo koy def na mu la def moo tax. Ndax xëy na koor ak ni mu méttee, ku ci nekk xam na ni dañuy nekk suñu ay yitte, togg geeg yàq geeg responsabilité yu baree bari, ñu bàyyi ko ñëw fii ci Lama. Xëy na fi mu ñu teg moo tax. Vraiment muy loo xamante ni suñu ñëw tey fii day li mu doon def tey ndogoom yi. C'est vrai que waxu ko kenn comme ni mu ko waxee. Ndax démb la ko waaj bi ñu woowee itam ñu bàyyi suñu yitte yëpp ñëw, mu nekk acte boo xam c'est à saluer. Parce que nag comme ni ñu ko waxee, weeru koor weeru ngëneel la, mu jël ay xéewal di ko distribuer, day loo xamante ni dañ ko ciy ñaanal mu yokk ba yëg ko. Toogaay bi tamit bañ a nekk suñu mujj li toogaay, incha allah.
Macha Allah. Lama Ndiaye, yan kàddu nga koy yëkkati tey?
Ah, man de mënuma wax lu ci bëri, Astu la ñuy jox kàddu gi.
Waaw.
Mais ñu ngi koy ñaanal bis bii nii mu bañ a nekk dernier bisam ci yi muy def ay programme, parce que comme ni ko Astu waxee, yëg nit dafa fort, te it ñun tolluñu fi neen, meluñu fi neen ba su amee programme am woon. Donc ñu ngi koy remercier et di kontaan bu baax aussi yéen ci seen ñëw. Di leen ñaanal tamit, di ko ñaanal li mu bëgg si aar bi Yàlla defal ko.
Succès Lama Ndiaye bett na leen yéen?
Ah non,
Ñu koy tuddee ci réew mi nii.
Non mais vraiment bettuñu. Bettuñu ñun moom, ndax Lama ay début am, amaana ñun ay xale lañ de. Mais wax dëgg fa neex Yàlla, teel nañ ko comprendre. Teel nañu xam que ni wax dëgg Yàlla liggéeykat la, macha Allah. Donc lépp lu mu am, yaram ak i tegginam, surtout loolu. Lama xeebul kenn, mënoon nañu xeeb parce que ñun mën nañ ne ay xale lañ. Tolluwuñ génération, mais wax dëgg fa neex Yàlla xeebul kenn, tànqamluwul kenn. Dëgg Yàlla yàggul dara ñu def suñu anniversaire, suñu ay xale du ñu defal surprise. Billaahi wallaahi, dafa nekk loo xamante ni dama ko ciy remercier parce que surprise boobu mënoon na wax que ni ay xale lañ, salon buy door a door ak yooyu, mais daa dagg ay teem ñëw rien que pour bégal ñu. Donc moom xeebul kenn, comme ni ñu koy waxee, succès bi fëkk ko. Franchement, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Dégg.